Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mesdames et messieurs, amis très chers internautes, bienvenue sur votre chaîne Baolcom dans votre émission Entretien avec un entrepreneur. Am nañu mbégte, bànneex, contentement de vous accompagner véritablement. Mesdames et messieurs, comme chaque émission, dañuy dalal ay entrepreneurs di waxtaan ak ñoom ci seen liggéey. Nous sommes quelque part à Diourbel, plus précisément file ci marché Ndoumbé Diop, ci Perron. Bu ñu ñëwee foofu nag, sees nañu fi kenn ci entrepreneur yi Diourbel yi muy amal sérigraphie, infographie. Bokk na ci itam nañuy wooyee atelier ba di Darou Salam informatique, donc di accompagner nit ñi tout ce qui est infographie, donc file ci diwaanu Diourbel la belle, pour que nit ñi am plus de visibilité, mais ñi nga xamante ne également ñoo nekk ci kër yi mën a jëriñu ci li nga xamante ne nii moom lay amal. Ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, DG El Hadj. Am nañu mbégte faire le déplacement, venir chez vous fi li nga xamante ne moom mooy Darou Salam informatique.
Maaleykum salaam, Baol.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di rafetlu seen initiative bi nga xam ne moom ngeen doore bu yàgg ba léegi ngeen nekk ci ñu jàppale jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk Diourbel di évoluer. Mu nekk initiative bu rafet vraiment, ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Voilà, donc loolu moom moo nekkoon nuyoo ki nga xamante ne ni moom mooy DG, di njiit li nga xamante ne ni moom la ñu fekk fii tey. Boo doon wax El Hadj, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy très amis très chers internautes yi nga xam ñooy seetaan, waaye ñi dëkk Diourbel itam di faral di ñëw fii, yow yaay kan?
Waaw, kii de mooy ndongalu xeebu rek di El Hadj, juddoo Njaareem, yaroo Njaareem, màggee Njaareem. Suñu gëstu yëpp Diourbel lañ ko defee, li ñu xam lépp tamit fii lañ ko xamee. Moo tax tamit dañuy investir tamit suñu xel ci dëkk bi rek la dem. Moo tax lépp lu ñu am rek ci dëkk bi lañ ko dalawaat, waaw.
Voilà, tey ñu gis la ngay amal li nga xamante ne ni moom mooy informatique. Donc d'où vient l'idée nga dugg ci li nga xamante ne ni moom moo di wàllu informatique?
Donc informatique moom ko doon loo xamante ni bépp jeune bu mu mënti doon rek war na ko dem jàngi wala mu jéem ko xool nu mu fexe ba mën ko, parce que dañoo toll ci jamono boo xamante ni jamonoy informatique la ñu nekk. Lépp looy def lu nekk rek mën nañu maanaam ci xarale yu bees nga ko mën a jaarale, muy informatique. Moo waral tamit ñu gëstu ci lu yaatu ba moo waral tamit li ñuy liggéey lépp mën nañ ci informatique lañ koy liggéey.
Ci côté boobu da nga daan amal njàng ak jàngale, da nga am jàng ba am ci ay lijaas ba mu permettre la tey nga mën a am sa place tey. Loolu nan nga ci parce que souvent suñu waxee informatique, dañuy faral di gis que ni ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau yi ak ñu ni mel, ñoom ñoo koy amal, mais dañu la fekk ci marché bi, donc benn place boo xamante ne peut-être mën nañu bañ a yaakaar ne lu ni mel mi ngi ci biir.
Bon, en fait informatique moom, boo bëggee dégg-dégg moom, jàngewuñ ko fenn. Dañu nekkoon ak ñoo xamante ni ñooñu jàpp, gunge ñu, tette ñu, di ñu won, di ñu jàngal ba ñu xam ñuy manipuler machine, wan ñu na ngay jaar tamit ba li nga bëgg liggéey ci machine nga mën ko. Ñun noonu lañ dooree, mais ñun doomu daara lañ, ci daara lañ jógee, donc génnewuñ ci benn école. Te am naa yaakaar ne tamit lépp lu ñuy liggéey fii ci wàllu informatique, am naa yaakaar ne lu ci bëri mën nañ cee dem ak suñu bopp daal.
Voilà, c'est intéressant. Ba yéen a ngi gis, mbokk yi, li nga xamante ne nii moom mooy xam-xam ni mu amee solo. Ah, pourtant nekkuloon élève boo xamante ne nii jaar na comme ñi ko ñenn ñi defee donc théoriquement defewu ko noonu, mais da koo pratiquer ba tey mu permettre ko mu mën a nekk DG ci entreprise boo xamante ne nii, macha Allah, ñi ngi servir bu baax a baax a baax a baax diwaanu Diourbel. Tey jigéen ñi sax mën nañuy profité ci li nga xamante ne nii moom mooy des tâches yoo xam ne dañu ko def ay tampon, moo xam sa photo jëkkër, ah, yooyu yëpp mën ngeen koo bégale seen ay borom kër, ba ci drap yi nga xam ne guddi gi day yëngal néegi, yooyu yëpp des koy amal file. Tey booy ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii moom moo di place bi, début bi, comment ça a été ci koo xamante ne nii doomu daara la teg dara? Est-ce que confiance bi mi ngi fi woon à tes début? Nan nga ñu mën a décrire sa début tey boo koy fàttali?
Waaw, début bi nag moom doonoon na loo xamante ni tamit lu metti la woon ci départ bi, ndax booba li ñu doon def mooy machine yi nga xam ne mooy Pentium 4, boo déggul xam nga ko, moom lañ dooree, nga xam ne moo daan nekk écran yi nga xam ne day toll ni comme télé yi. Yooyu lañ doore woon, mu ànd ak benn IC, moom lañ déparé ak ay machine yoo xamante ni ay cartouches la daan jël, nga xamante ni dañ daan jënd cartouche monté ci, bu jeexee ñu jëndaat. Jamono dem di dox di dox di dox Bañ mën a am machine yoo xamante ni mën na nekk machine boo xamante ni mën nga koy liggéeyee te du métti yenn méttiwaay yi nga xamante ni comme départ bi nga xam ne moom lañ déparé woon. Kon changement am na ci diggante bi tamit lu bëri quoi. Mais départ bi moom métti woon na méttiwaay boo xam ne moom foo ko takk romb na ko, parce que moyens yi am léegi nii amutoon bu njëkk ba. Waaw, moyens yi am léegi amutoon bu njëkk, ndax bu njëkk ba boo masaana panne rek, pour nga am ku la réparer sa machine day nekk loo xam ne lu métti lay doon te lu jafe lay doon. Sa machine tamit bu masaana panne tamit, pour nga am ku la ko réparer Jurbel tamit, dañ ci fay xaalis yu bëri. Mais Yàlla dogal na léegi, wax dëgg Yàlla, changement am na léegi, am bëri Jurbel léegi bëri na ay techniciens yoo xam ne boo paanoon léegi, boo leen woowee ñu ñëw mën na dépanner. Loolu lépp manqué woon na fi quoi.
Voilà, donc mu nekkoon début yu métti comme ni ñu koy waxee rek. Donc tey ban message ngay lancer jeunes yi nga xamante ni dañuy commencer entrepreneuriat ak des maigres moyens, parce que c'est un peu compliqué bu ñu waxee entrepreneuriat, ay risques la. Donc ban message ngay lancer ndaw ñi nga xamante dañoo nekk ci liggéey bu nu mel?
Waaw, ndaw ñi man li ma leen di wax rek mooy ku ci nekkul di jàng, na nga dem jàngi métier, ak métier boobu mën di mën rek mën na la jëriñ dara quoi. Mais ñàkk def dara ak toog di xaar, loolu moo baaxul. Waaw, ndax ñun yaakaar naa bi ñuy débuté métier bi booba, yaakaar naa benn machine lañ yoroon, ci lañ doon liggéey. Ñun plus de trois personnes, quatre personnes ci lañ nekkoon. Bu kii nekkee ci machine bi wàcc, keneen ñëw nekk ci loo xamante ni peut-être lu ndaw ndawaan la rek, di tirer ay photo, affaire yooyu noonu. Ci lañ doore woon, ci lañ débuté woon. Mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu amoon xaalis la ay jamono, mais dem na ba jëmmi jamono mu yàqu, muy wàllu defar photo. Waaw, studio amoon na xaalis, mais ay jamono dem na ba yàqu, ba ñu ci bëri dañoo mujj rocceeku bàyyi ko fi mu yàqu. Ba moo waral tamit yeneen métier di génnaat, kenn ku nekk di wuti xam-xam, ñiy jaar fii, ñiy jaar fee, ñu dajale waat ba ubbi waat beneen atelier boo xam ne moo waral ñuy doon defar ay photo yoo xam ne dimension ñu ngi ko doon wax A4, doon ko tirer, di ko plastifier, di ko jaayee benn 500. Am na yoo xam tamit ñu ngi ko doon defar, di ko plastifier, di ko jaayee 1000 francs. Yooyu daanaka booy xool ba léegi mu ngi am nag, mais wàññeeku na bu baax. Waaw, Yàlla dogalee nag tamit ay changement amaat ci diggante bi tamit, bi numérique bi ñëwee soppi woon na lu bëri ci xar kanamu métier mi. Moo waral tamit ñu ngi def ay démarches yu bëri daal.
Ci biir place bi gis nañu ne y a des machines de haute dimension. Tey bu ñu xoolee, mën nañu wax que ni sax ay progrès am na par rapport ak njëkk, comme ni nga ko waxee sa biir wax. Mais comment vous avez fait pour améliorer les machines là? Parce que li ñu fi fekk nii ay machines la yoo xamante ne ni vraiment xaalis dëgg-dëgg moom moo ko fi indi. Dafa am ñu la financer? Comment vous avez fait?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo yàkkamtiwul dara, ndax booy xool 2004 ba léegi ñoo ngi ci métier mi. Kon jàngoon nañ ci ak situation bu nekk, te bu ñu tëb tëb rek egsi fii nii, te bu ñu tëb tamit mel nii quoi. Bon, dañoo déparé ci ay machines yu ndaw, di ramper, di ramper ndànk-ndànk, ndax boo gisee ay jamono photo rek la ñu tiré. Bi wàllum ay t-shirt xewee, nga xam ne léegi boo xoolee da ngay xool gis ay t-shirt yoo xam ne dañ ci marqué ay tur, wala ñu def ci ay numéro, wala ñu def ci ay photo. Loolu yàgg nañ ci trop di ko defar. Mais à part loolu tamit amaan na yeneen yoo xam ne ñëwaat na tamit duggaat ci dëkk bi, mooy wàllu maillot yi nga xam ne moom la ñuy footballé. Dem nañ ba Yàlla dogal tamit ñu koy defaree Njaareem. Ku jënd sa maillot, boo ñëwee ñu floqué la ko, defal la ci sa tur, defal la ci sa numéro bi nga xam ne moom nga préféré. À part loolu tamit, équipe bu ASC yi tamit dañ leen defaral ay maillot lu tolloog parce que 16 numéro yi nga xam ne moom la équipe di soxla, ba 16 dañ koy defar. En même temps tamit dañuy dem jëndi ay maillot tamit di ko floqué, di ko jaay, waaw.
Voilà, donc mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne également yéen a yëngu ci sport, donc bari na ñoo xamante ne dañu leen di gunge ci seen liggéey ba ñu nekk pour que ñu am plus de visibilité. Et c'est important, quand on fait quelque chose, on a besoin que les gens puissent en bénéficier. Mais comment? À travers la communication mën ngeen cee daal di jariñu bu baax a baax, mais également ci Darou Salam informatique mën ngeen cee bànneexu fépp fu ngeen mën a nekk ci diwaanu Diourbel. Label ubbi nañ seen ay buntu pour vous accompagner véritablement. Mais bëgg nañu xam également comment vous avez fait pour gagner la confiance des Diourbellois, parce que nekkul lu yomb nga nekk ci sa benn ruqu, Nit yi di ñëw di la fa fekk, parce que gis nañu ne bi nga ñëwee amuloo temps, nit ñi dañu lay woo, am na ñoo xamante également ñi ngi def le déplacement. Comment vous avez fait le secret d'El Hadj pour que mu mën a gagner le cœur des Diourbellois?
Waaw, dafa am loo xamante ni nag lu ci bari dañ ko umpalee, ndax munoo dem ci dëkku jàmbur di fa évoluer bàyyi sa dëkk. Kon lu métti métti rek, fi nga dëkk fi nga war a commencer, nga nekk fi, li nga xama ko si néew nga koy partager ak sa waa dëkk. Parce que bu ñëpp demee bàyyi dëkk bi tamit, après da ngay mujj génnaat, li nga soxla nga koy jëliwaat ci yeneen dëkk yi ci des. Ñun nag loolu lañ xalaat, moo tax ñun ñu ne dañuy toog Jurbel. Luñ fi am, bu dee juróom ñu bokk ak waa dëkk bi, bu dee 100 francs ñu bokk ko ak waa Jurbel. Ñun loolu moo nekk suñu xalaat. Amuñu yéene tamit bàyyi place bi nii di dem faneen.
Loolu itam di firndeelaat dëkk bu mu bëgg dëkk bi. Donc ku bëgg dëkkam nag, waa dëkk bi war nañu ko jàppale. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di wax ngeen ñëw accompagner ko. Mais dañuy gis y a beaucoup d'événements qui se passent à Diourbel et je pense que tey communication boobu noonu nga xamante ne dañu koy faral di gis ailleurs, parce que am na ñoo xamante ne ni tey dañuy préférer bu événement amee, parce que li ngeen di def nii moom la ñuy gis Dakar, accompagner les gens yi nga xam dañuy def communication, affiche yu bëree bëri yow dem amal. Donc nan ngay gisee ñi nga xamante ne peut-être du ñu leen jàppale, yéen ñi nga xam yéen a fi nekk, ñi nga xam dañuy dem Dakar di bàyyi ñi nga xamante ne ñoo nekk fii, te li waa fee man yéen man ngeen ko, loolu nan nga koy jàngatee?
Waaw, loolu tamit am na si ñoo xamante ni xam nañ, am na ñoo xamante ni xamuñu, am na ñoo xamante ni tamit xeeb nañ fi nga xam ne foofu lañ bàyyeekoo. Donc jëlee loo xamante ne Dakar la jógee moo leen di gën a neex loo xam ne Diourbel lañ ko defaree. En général da nga koy gis, nga gis koo xam ne dafay sol benn maillot, lii Dakar laa ko defaree, Dakar la jógee. Xam nga loolu complexe la, mënut a weesu loolu. Donc amul lenn lu ñuy defaree Dakar te waa Diourbel mënuñu ko. Lépp lu ñuy defaree Dakar rek, waa Diourbel mën nañ ko. Lépp nag laa wax, amul lenn lu may bàyyi. Lépp loo xamante ne moo ngi jógee Dakar rek, waa Diourbel mën nañ ko defar.
Voilà, ci noonu la ñuy ñëwee directement ci li nga xamante ne tey jii ku ñëwoon ci Darou Salam informatique mën nañu ko fa fekk. Votre savoir-faire ngeen ñëw ci faram-pàcce ko ba ñi nga xamante ne ñoom également ñooy Diourbel waaye mën a ñëw envers vous pour en bénéficier. Tey lan ngay proposer ki ñëw fii ci wàllu informatique?
Bon, képp koo xamante ni moom ñëw nga fii ci place bi, bëgg ci loo xamante ne ñun loolu la ñuy liggéeyee, dinañ la woon lépp loo xamante ni am na ci place bi. Donc bu fekkee da nga bëgg a defar bâche, dinañ la wax ne la lii lañ koy defaree, wax la ci loo xamante ni tamit bu fekkee ne yow andiwul nga ci beneen xalaat boo xamante ni loolu nga xalaat, ñun tamit ñu indiwaatal la suñu xalaat, wax la ne la lii moo gën a baax. Ñun noonu la ñuy doxee ak nu mu mënti mel. Boo ñëwee, boo indee qualité tamit, di nga fi fekkaat beneen qualité boo xamante ni moo gën a pur. Waaw, ñun moom loolu la ñuy liggéey quoi, qualité rek lañ soxla, waaw.
Ndax ñi nga xamante ni ñoo yëngutu ci wàllu njënd ak njaay soxla nañu visibilité, ndax comprendre nañ importance bi nga xamante ne ni moom la communication am ci wàllu entrepreneuriat? Parce que quand on parle de l'entrepreneuriat, donc ñi koy def soxla nañu communication pour que ñu mën a fësal seen am njaay. Ndax waa Diourbel ñoom comprendre nañ lool?
Waaw, am na ci ñoo xamante ni comprendre nañ, mais bari na ci ñoo xam ne dañoo ragal média. Ku ci mel ni man sax, xëy na peut-être dañ ma ko forcer pour ma def ko nii, mais wax dëgg Yàlla yàgg nañ ma ko proposer. Mais bari na ci ñoo xam ne bëgg nañ ko, mais xëy na peut-être bu ñu ma gisee ma def émission bi, dina ci am ñoo xam ne dina ñeme tamit pour def ko, te xam ne lii du dara quoi. Mais dañuy ragal micro yi, caméra yeeg yooyu. Mais comme am na ñoo xam ne gis nañ El Hadj mu def émission moom, dinañ profité ñoom ci loolu defaale émission tamit, ndax communication dafa am solo. Lépp loo xamante ni rek jàll na ci àdduna bi rek, communication moom moo ko jàllale. Kon communication mënul ñàkk.
Lan moo la gën a neex ci métier bi?
Bon, métier bi moom, commencement ba fin lépp daf maa neex. Dinaa xëy suba, su ma ñëwee, su ma fekkee liggéey, damay gën a sawar, damay gën a sawar ba dinaa dem ba heure bi ma war a wàcc sax. Mais bu ma gisee ñeneen ñoo xam ne nii tamit soxla nañ ma sax, dama fi jaral ma nekk fi ba yenn heure yi ma nekk fi, ndax bëgg bu ma bëgg métier bi quoi, waaw.
Tey perspective yi lan la? El Hadj bu am entreprise fii ci marché Ndoumbé Diop, ndax yaa ngi xalaat mu gën a mën a yaatu, je dirais pas la commune tout simplement, mais fépp fu ñu dem ci Diourbel fekk fa Darou Salam informatique, ndax loolu mi ngi ci projet yi?
Waaw, loolu moom mi ngi ci projet yi. Donc man ak sama benn frère ñoo fi nekkoon, mu jóge fii dem Touba. Donc moom moo ngi évoluer Touba, mu ngi nekk 28, foofu la nekk.
Am nañ fa benn magasin bu mel nii boo xam ne Darou Salam informatique la, muy foofu Touba. Donc bëgg nañ tamit fépp ci Sénégal moo egg fa. Am nañ yéene boobu noonu daal.
Màggalu Touba bi la ñu jëm. Souvent dañuy gis nit ñi dañu koy préparer bu baax a baax a baax ci lu ci mel ni teset yi, tampon yeeg yu nu mel. Ndax loolu waa Darou Salam informatique noppi nañu ngir gunge population diourbelloise bi, mais tamit képp koo xamante ne ni également mi ngi ci Sénégal te bëgg visibilité, waaye bëgg a waajal boppam itam ci wàllu laxasaay yeeg yu ni mel, ndax noppi ngeen bu baax a baax?
Waaw, incha Allahu rabbi, ñoo ngi waaj comme niñ ko defee woon daaw rek. Raw bëgg nañ ren moom raw fi ñu nekkoon daaw, incha Allahu rabbi. Ñu ngi waaj yëpp nag ci t-shirt yi ak maillot yeeg ak bâche yi nga xamante ni ak butéel yi nga xamante ni tamit moom la ñuy defar photo yi nga xam ne moom la ñuy bernee gan yi, ndox yi ak sachet yi nga xam ne moom la ñuy defar tamit pour gan ñi yëpp. Programme nañ ko, incha Allahu rabbi, pour Diourbel waay yëpp mën koo programme yóbbu ko Touba, ak ñi nga xam ne dañuy màggale Njaareem tamit ñu mën koo programme waale tamit.
Voilà, c'était le DG de Darou Salam Informatique. Pour ne pas prendre beaucoup de temps, parce qu'il est un peu occupé, il y a des clients qui attendent dehors. Kon du ñu jël temps lu bare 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 bari. Donc d'où l'importance de son travail, parce que liggéey bu am qualité, loolu moom mooy tax nit ñi di la songu. Bu lépp dee jaar yoon rek dafay baax. Macha Allah, ñu ngi koy wax bonne continuation ci liggéey bu am solo. Ah, il fait partie des entrepreneurs yi nga xamante ñi nga amal liggéey bu am solo. Ah, le travail est vraiment propre. Gis nañu également ñi nga xamante ñoom lay àndal, y a une équipe derrière. Donc loolu itam c'est important. Donc loolu itam employabilité bi, yaakaar naa noppi nga ngir gën koo yaatal. Bu ci autorités yi jàppee itam dina nekk lu leen lu leen lu lu am njariñ.
Waaw, incha Allahu rabbi, noppi nañ ci gën koo yaatal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy lancé appel tamit autorités yi tamit ñu mën ñoo jàppale bu baax, ndax dañoo yore ay jeunes yoo xamante ni ay xale lañ, ñu mënoon nekk ci mbedd yi di taxawaalu, ñu récupérer leen, téye leen fii, di leen jàngal métier, di leen encadrer bu baax, ngir ëllëg bu ñu fi jógee kenn ku nekk mën a dem taxaw boppam, mën a dimbale boppam, dimbale wala ay parents, parce que métier mi nekk na métier moo xam ne métier mu riche la, métier mu riche la. Képp koo xam ne fonk nga ko, def ci sa li nga ci war a def, sa pësteef bi nga xam ne moom nga ci war a def, nga ànd ak moom, ëllëg foo mënti dem di nga mën a yor sa bopp, di nga mën a yor say waajur, ak lépp loo ci bëgg a def tamit mën nga ko ci réaliser.
El Hadj, ma bàyyi la nga tàggoo parce que clients yi ñi ngi lay xaar ci biti. On a pris beaucoup de temps. Ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokki internet yi nga xamante ñoo seetaan ci Baol.
Bon, maa ngi tàggoog di wax ne maa ngi sant waa télé bi, maa ngi leen di ñaanal tamit fépp fu ñu jëm rek Yàlla na leen dàqal fi ñu jógee. Di leen ñaanal encore une fois tamit télé bi nga xam ne moom la ñu yor, Yàlla na egg fële fépp ci Sénégal. Yéen ñi nga xam ne yéen ciy liggéey tamit, ngeen gën a jàpp liggéey bi, gën koo yaatal tamit, gën a ñemeloo nit ñi tamit pour ñu gën a xam lan mooy média, parce que média moom bëri na loo xam ne dañoo yaakaar ne télé yu mag yi rek ñoom ñoo koy def, lu ñu mel ne Walfadjri wala TFM ñoom ñoo koy def. Mais alhamdulilah bi ñu amee ay Jurbel waay yoo xam te ne yu mel ni yéen, ñoo xam ne volontaire nañ wane ne lépp lu yeneen dëkk yi am, Jurbel dañ ko war a am. Kon loolu ñun tamit suñ fierté la, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Émission bi tamit vraiment neex na ma, kontaan naa ci trop. Di ñaan clients yi tamit ñoom it ñu préparé màggal gi, ñëw comme niñ ko daan defee rek, ñu waaje leen bu baax comme niñ leen daan waajale rek, ñu def màggal bu neex, incha Allah rabbi.
Voilà, amis très chers internautes, nous étions quelque part à Diourbel, plus précisément ci Darou Salam informatique. Tout ce qui est informatique, tout ce qui est sérigraphie, dañu ko fi amal. Mbégte la, bànneex, contentement de vous servir véritablement, qui que vous soyez, où que vous soyez. Le plaisir est vraiment partagé à chaque fois. Nii rek lay demee ci seen émission Entretien avec un entrepreneur. Nous vous donnons rendez-vous ci beneen numéro sur Baolcom dans votre émission Entretien avec un entrepreneur. Allez, bye bye. Passez une excellente semaine. Jaa ngeen jëf.
Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.